Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Ndeysaan Mathia Pereira, ndeysaan présentation la. Mathia Pereira mi ngi nii ak Mbagnick Kaïré ñoo war a bëre ndeysaan. Mu nekk journée Sambay Sam Production.
Nee na nee na man dama laal Mentolado, moom xameel ko naan Mentolado.
Laal
Jërëjëf mbokk yi, bés baa ngi noonu, bésu Sambay Production. Ñaari xale yi mu boole, ñaari espoir. Mathia Pereira moom moo bàyyi ko fi nga xamante ni moom mooy Géejawaay, ki nga xamante ni moom mooy Mbagnick Kaïré, doom la ci Boy Kaïré. Kon dañuy dem rek droit au but. Ndeysaan Mbagnick, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Maa lay fay. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant waa Medina moo jógee Medina, Cité Marine, Derkele, Kër Ndiaye Lo, Colobane, Grand Yoff, di sant ñëpp, di sant Ndakaaru bi yëpp, waaw.
Mathia mu gaaw rek, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay baay bala, di siyaar ñëpp, di bëggee ñi ma fekk ñëpp, di ñaanal ndigal Yàlla na ko suñu borom may ndam, di ñaanal instance bi yëpp, di ñaanal Sam Production ak doomu ndeyam, maa ngi ñaanal yéen ñëpp.
Mathia Pereira, jël nga xale boo xamante ni kër ga mu jóge dafa mandi lamb. Kër ga mu jóge, su ma la tuddalee Boy Kayre baayam, tuddale ki nga xamante ni moom mooy Jën Kayre, nga xam ni xale bi xale bu mandi lamb la. Lan moo tax nga jël xale bi?
Man si rôlu père Alioune Seye laa juddoo, kon man yooyu jaruma fëkkuma quoi, yóbbuwuma fenn. Doomu mbër taxut a nekk mbër, jàmbaaray nekk mbër, mbër jàmbaar la. Man yooyu gëwuma ko, ay doomu mbër ak yooyu noonu, non.
Lan moo tax nga jël xale bi?
Waaw, xale bi dama ko war a jël, jël ko rek. Dafa bokk ci sama carrière, bokk ci sama yoon, moo war ko jël, faxas ko dem. Waaye moo tax ma jël ko.
Xam nga Mathia Pereira?
Mathia xam naa ko tuuti noonu rek, day ñëw jaar comme fu moromam jaar.
Seetaan nga lamb yi mu mujjee bëre, seetaan nga li mu def, seetaan nga combat bi mu mujjee bëre, ci fit wi, ci xeex bi, ci bëre bi.
Mais lu mu dëggalee boppam si làmb yooyu, est-ce que da ko dëggalee boppam ak moom? Loolu laa koy laaj.
Déedéet, laaj ko ko moom.
Mbër yow laay laajte de, li nga dëggalee sa bopp sa combat, est-ce que li nga dëggalee sa bopp yaa ak man?
Jëlal li micro yi. Li ngay wax nii du question. Li ngay wax nii du question. Parce que boo jàkkaarloo Mathia ne ko dëgg la sa bopp, loolu du question. Man ñi may bëre dañ ma loon largement, ëpp ma l'est, l'ouest, nord, sud. Yow may bëre ak yow adversaire potentiel, nga naan ma dëgg la sa bopp. Yow li ngay laaj dul question quoi.
Mais saa moo ngi lox de, lu muy lox jàkkaarloog mbañ ngi di lox rek, na wax ndànk-ndànk.
Mathia ngay waxal.
Bàyyi baala, nañ bàyyi sos bi. Lamb ji nañ ci bàyyi sos bi. Kii bu taxawee man ma ñëw ba ci Mbagnick Kaïré du lox, kon dama war a rey sam bopp.
Lan ngay wax supporter rek amateur yi mu gaaw?
Supporter yi, li ma leen di wax mooy maa ngi wax waa Géejawaay gi yëpp, surtout Medina Gounass bu ma juddoo, bu ma yaroo, bu ma màggee. Monsieur le maire Baydi Ba, di woo Lat Diop ci combat bi parce que mobilisation bi moom la. Di woo Faye, Faye maa ngi koy woo bu baax, maa ngi woo Asseras, sama papa yi ñëpp maa leen di woo, di leen siyaar, di leen bëggee. Moom nag du gërëm.
Mais kii ñu muy woo ñëpp di ñëw. Wooteel. Maa ngi woo waa Medina, waa Sakito, maa lay woo bu baax a baax. Medina, Cité Marine, waa Fabelas, maa ngi woo ñëpp. Yaa ma gën a xam. Man ma juddoo Medina rek la nga nekk nit. Kii maa ngi moom tey la ñu waroon bëre, mais dafa ragal. Tey la ñu waroon bëre.
Barki Serigne Bamba Mbacke dëkkoo, barki Serigne Bamba dëkkoo Medina, billaay dëkkoo Medina, barki Serigne Bamba dëkkoo Medina. Bayax nga dëkk, da ngay sakatoo Medina.
Kii gas bu ndaw Kii tapé.
billaay bayax nga dëkk. Barki Serigne Bamba.
Sa combat ak ki nga xamante ni mooy Mathia Pereira, dafa mel ni guerre bi daa commencé.
Maa moom tey la waroon bëre, mais dafa daw. Wóor na maa moom tey la woon, mais ragal la.
Mais yow yaa ngi ñàkk.
Kii dama koy duma, dama koy daan. Man damay entraînement chaque jour. Du ma ak moom, barke Alxuraan kër.
Mais est-ce que xam nga ki ngay bëree amagul defet?
Dama indi albarka, albarka daan ko, du ma moromam, barke yonent bi. Dama koy duma daan ko, barke sëñ Ba. Mais di ñaanal lakkan daan nag, Yàlla ko Yàlla may ndam. Yaa ma gën a xam. Lakkan daan laa indi le 25 mu daan.
Taxawaay ñu ne ci bëre yaa ko la.
Maa ko suut waay, match bu gàtt boobu, match bu gàtt bi.
Yéen ñaar kan moo dàq bëre?
Waaw, loolu ngay laajte, yaa ngay laajte ba dire du ma moroom match tamit. Billaay maa ko dàq bëri téeméer yoon, bokkuñu sax, bokkuñu sax.
Maa lay nuyu di la siyaar. Ah.
Yaa ngi ci état.
Waaw, liggéey rek, ay xale lañ, liggéey rek a ñu war. Ñu ngi ànd ak gars yi daal, ñu ngi teg lu métti, ñu ngi liggéey daal, incha Allah, di xaar bis bi.
Ñu gis si Mbagnick Kaïré daf la ñeme, daf la ñeme torop sax.
Ñeme na musibaam, musibaam la ñeme. Xam nga ni da ngay ñeme sa musiba. Mbagnick Kaïré daa ñeme musibaam. Waaw, te bu jour ba le 4 février dina xam ne ñeme na musibaam.
Lu tax nga ne ñeme na? Nee na moo la mën, moo la ëpp doole.
Waaye loolu waxu média la rek. Mbagnick yàgg naa wax loolu. Mbagnick musul bëre combat 2 secondes. Mbagnick day bëre ba àdduna tukki muy taxaw naan kii. Mbagnick day taxaw ba ñeme la ci biir bëre soog a bëre. Bu la ñemewul si biir bëre du bëre. Kon kooku fan la kan la yax tapet? Waaw, bu dee tapet la, bu jour ba dina xam ne tapet nu muy mel.
Nee na moo la dàq bëre.
Waaw, bu tàkkusaan ba li ma ko may moom, su bëggee première 5 minutes ñu koos ko xeex, deuxième 5 minutes ñu koos ko bëre. Barke Alxuraan, du ma ko njuy, du ma waxantu, du ma def nii. Bu paree loolu, loolu la ñuy def.
Koos ak Mbagnick, Mbagnick ñeme na combat yi yàgg de.
Waaye da koo ñeme Mathia ak ñi mu koy ñeme. Mais Mathia Pereira borom li na pax kenn du ko yër. Nga naan ma Mbagnick ñeme na combat bu yàgg.
Mathia Pereira.
Borom li na pax kenn du ko yër. Nga naan ma ay Mathia, waaye bàyyi ma waaye fan Mathia.
Mathia bii nekk sa ñaata combat?
Bii nekk sama, waaw, neuvième combat xaw ma dixième. Dixième combat, waaw. Dixième combat. Waaw, dixième combat.
En tout cas damay ñëw ñu waxtaan.
Waaw, yee boo ñëwee dañ koy gën a yaatal.
Voilà. Khadim Ndiaye tamit daa wax de. En tout cas daal li ma déglu Lirou Diane wax naa fekk la. Mais gars yi nañ ñëw nu bëre quoi.
Ñan?
Alioune Seye 2 na ñëw nu bëre.
Yow derby bi nga bëgg a indiwaat.
Dama ne Alioune Seye 2 na ñëw nu bëre, tapet bu bon la.
Ahmed mer nga de.
Nu bëre.
Ahmed mer nga géej.
Non, du question mer, na ñëw nu bëre. Toog bi amul sens. Toog bi amul sens, na ñëw nu bëre. Waaw.
Loolu lay wax ni nee na gis nañ mu défendre rakam.
Aha. Waa xam nga ñoom affaire bi dañ ko war a teg si cadre lamb. Lamb la man ta weesu lamb. Lamb yu ne jàll na fi. Yaa may dégg, wax ji na rafet. Muy côté Sa Thiès, muy côté sa Reug Reug. Ak ñi nekk si ginnaaw Reug Reug ak ñi nekk si ginnaaw Sa Thiès. Yaa may dégg, mais wax yu ñaaw yi, gis nga bataille. Nit ki da ngay mel bataille psychologique. Mais waxuñu bataille psychologique bu ñaaw. Yaa may
dégg? Wax kenn du ko raay raay. Lirou Diane li mu wax kenn du ko wax. Man la taxaw ne Khadim Ndiaye daf ko ñaan iPhone pour jaay Reug Reug. Loolu man la, loolu yàqu suñu mémoire, yàqu suñu xel. Mag la.
Mais bataille psychologique la.
Dama ne mais psychologiquement day dañ, da loolu day arrêté. Parce que xamul na Khadim dafa yor ay doom yu mag. Moom dama ne moom na jox Khadim cër, Khadim jox ko cër, jeex na. Ay xale lañ jiite, am na loo xam ne jaaruwul. Moom muy Liiru muy Khadim warta taxaw ne Khadim Ndiaye daf ko ñaan iPhone pour jaay Reug Reug. Na xam bu baax bés bi bésu lan la. Ñoom dañoo yenu lu àndalul, ñoom nañ xam loolu.
Mais yéen Caaroy daa mel ni bis bi da leen a jaral.
Lu leen mën di jaral, jaral lu ko.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.